La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Bayu Serigne Modou Fall.
Ay waay ay waay.
Raqiimul musawwir yaa mutakabbiru la xëy suba ay wutal tabax Cheikh Modou Moussa Fall ay baayam yoonu Maam. Bul sagal Baay Faal, bul sagal jëfal mu doon Modou Moustapha li tax mu am lii jëf te nangu ndigal lool jëfal. Am na yar, am na kersa, am i teggin lool. Mu doon Modou Moustapha Fall ba Yàlla baa ngi. Li tax mu am lii tëggal bay wu doon ta baax, bay wu doon te yéwén, gis naa ni saa. Bul sagal Baay Faal, bul sagal jëfal, jëfal Baay Faal, bul sagal Faal. Baay Faal ba yaay Faal koo doon ku ne jëfal yokku baax li fi maye dara jëfal. Ajana ubbi dem di teeru ku Yàlla baaxal nga dem fa gis ko taaru. Yàlla mi génne Modou Moustapha ci àddina, Yàlla ko bu Yàlla doon yeboo wutal Modou Moustapha du dem Modou doon seral lu neex ba mel ni dem. Bu Yàlla baaxal. Ay Bara Fall. Bara Bara te bari la lool. Seen bàyyi góor. Seen bàyyi góor Fall dundal. Seen baaray samay dundal. Bara Bara te bari la lool Fall. Te buuru la bilaay ko.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, Bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.